Dal leen ak jàmm seen bi di Actu 221 TV. Ndax kii di Ousmane Sonko, daan boobee kii di Issa Ndiaye jëloon daal di koy teg ci ndoddam te mu nekkoon corruption de la jeunesse, ndax daan boobee dinañ ko mën a teggeeti ci ndodd kii di président Ousmane Sonko, waaw wala déet? Loolee laaj bu ñu war a samp la. Lu waral ñu samp laaj boobee nag mooy que ne kii di président Ousmane Sonko ba démb la amoon na dernier délai ngir mën a daal di def appel ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak kii di Adji Sarr. Waaye comme ni ko ñëpp gisee rek, kii di président Ousmane Sonko ba démb deful li ni mel. Condamnation bu ñu teg ci ndodd kii di président Ousmane Sonko nag, ñaari mbir rek ñoo ko mënoon a soppi, te ñaari mbir yooyu yëpp ay appel la. Benn appel bi mënoon naa jógee ci kii di président Ousmane Sonko, beneen appel bi daal di jógee ci kii di procureur de la République Abdou Karim Diop. Ngir mu mënoon a def appel, kii di président Ousmane Sonko daa waroon na dem ba police daal di leen di jébbal boppam ngir ñooñee daal di koy tëj. Ci li ni mel la mënoon a jaaree daal di def appel. Waaye tamit beneen appel bu mënoon a soppi tuuma ñu teg ci ndodd kii di président Ousmane Sonko, ci procureur de la République bi ñu dippee Abdou Karim Gueye rek la mënoon a jógee. Ndax kookee bu nekkoon ne daa toog xool ba mu neex ko mu ne luñ daan kii di président Ousmane Sonko doyu ko, mënoon naa def beneen appel ngir ñu jël yeneen tuuma daal di koy tegaat ci ndodd kii di président Ousmane Sonko. Waaye li ni mel, Sénégal yu bëri xam nañ ne mënta nekk, ndax kii di Abdou Karim Gueye moom moo toog daal di xalaat que ne liñ dippee viol ak luñ dippee menace de mort, loolee kenn mënu koo daan kii di président Ousmane Sonko. Moom si wàllu boppam moom moo daal di sàkku ci juge bii di Issa Ndiaye ngir ñu daan kii di Ousmane Sonko, bu fekkee viol amul ak menace de mort amul, ñu daal di koy daan ci liñ dippee corruption de jeunesse. Donc kii di Abdou Karim Diop, luñ daan kii di président Ousmane Sonko, jàpp nañ ko ne loolee doy na ko bu baax. Kon kookee njort nañ bu baax que ne du defaat appel. Sëgam moom du defaat appel, te kii di président Ousmane Sonko délai bi ñu ko joxoon pour mu def appel passé na. Li ni mel moo taxoon ñu samp laaj di laaj ndax luñ daan kii di président Ousmane Sonko te ñu dippee ko corruption de la jeunesse, ndax tuuma boobee du daal di nekk ci ndodd kii di président Ousmane Sonko ba faw ci réew mi di Sénégal.